Tagg koo xamante ni bii li ngay wax gëmoo ci tus, parce que léegi nit ñi da nga leen di jënd. Da ngay jënd Oustaz Modou Fall ni ko boo toogee ci télé bi gërëmal ma Alioune Ndiaye, waxal ma ay xeeti baax baaxam, dur ko 100 000 francs. Oustaz Modou Fall ñàkk fayda, au lieu que moom bu toogee mu wax nit ñi diine, fa lay nekk naan maa ngi gërëm Alioune Ndiaye, vraiment suñu bis bi jàpp na ci, joxe na nang. Te dañ laa jënd, dañ laa commandé pour nga gërëm. Léegi lépp da ngay jënd. Man damay gërëm Macky Sall chaque jour. Xam nga man sama ngërëm ci kan laa koy njëkkee? Première dame. Keroog bi mu may woo di ma yónnee suukaru koor, yaa ngi toog ci sa kanam. Ba mu ma yónnee suukaru koor, Marème Faye Sall, su ma ci yemoon ba kooru déwén soxlaatuma xaalis. Parce que xam ngeen ni suukaru kooru Marème Faye Sall bokkul ak suukaru koor yenn yi.
Mais lekk nga riba de, joxoo ma ci sama wàll.
Ñu ni déetawaay jëkkëram muy borom këram, di borom këru réew, di borom réew mi, am fu mu ñu teg di ñu yónnee teraanga. Sama oto bii ñu yàq, miir bi yàq démb, moo ma ko jëndal. Di gërëm le ministre Moustapha Diop. Pape, 30 Getzner du ay fo.
Ba tey joxoo ma ci sama wàll.
10 mètres mbasin 100 000 francs lay jar, mètre 10 000. Nga doog a fay ñëw 50 000, muy 150 000. 30 jours yëre boo sol solaatoo ko. Buñ la jàppalewul woon doo ko mën. Ñi dañ leen di gërëm. Yonent bi nee na man laa yaskuri naasa laa yaskurillah, ku dul sant nit doo sant Yàlla. Ma gërëm it président Youssou Ndour. Pape, télé bii ku fi wax ñaari yoon Youssou Ndour la neex. Fam toog këram di seetaan, bu la apprécié wul doo fi waxaat. Pape, xeesal ak léttu mèche dafay ñaar yu dangereux.
Mais tam baaxul, oustaz.
Yàlla nee na rëbb naa kiy léttu mèche ak ki koy létt.
Mais oustaz tamit.
Ñun nag yemuñu ci salon la ñuy ubbi ne fang tuddee ko sopp sëñ Fallou ak sopp sëñ Babacar.
Waaw oustaz, loolu dara nekku ci.
Ahan kay, dafa xaraam. Salon daa xaraam.
Salon de coiffure.
Salon dafa xaraam ci sharia, Pape. Jokk dafa xaraam ci bépp jullit. Képp ku ubbi salon yaa ngi def lu naqari Yàlla ak koo ko mën a tuddee nag.
Yow de bu la Mado jàppee xaw ma foo jëm, ndax Mado salon bi gën a mag léegi Liberté 6, tuddee ko Glam Style by Mado.
Mais mèche nit mënu koo yóbbaale bàmmeel, parce que nit su faatoo dañ koy firi.
Oui, dañ koy firi, mais boo nee ci àddina, yonent bi nee na.
Mais xeesal nag li tax mu dangereux, Pape?
Yonent bi nee na dox leen seen doxinu jamono, te jamono nag daam yu mu am.
Léegi Pape, dox leen seen doxinu jamono mooy léttu leen, xeesal leen.
Mais mees Imagine nga sa jabar meesu rek, Yàlla mees yu gudd yooyu ni ma neexee, mais mees yu yegg si fii, bu sangoo ba pare tël ko noonu, affaire bi noonu muy oustaz, loolu oustaz nag loolu Yàlla terewu ko nag.
Muuraay kay la santaane. Pape.
Non, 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 loolu moom oustaz loolu Yàlla terewu ko. Yow live rek, xale jabar ju live ba sangu ba set ba génn ba tël ko, non.
Pape, am na lu dàq live. Xul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabibihinna.
Loolu lan la?
Muur say kanam, muur sa bopp.
Waaw, mais di nga muur pour ci biti, mais boo nekkee ak sa borom kër laa wax, ci biir kër gi xam nga foofu mën nga bañ a muuru.
Bu fekkee yàgg sa borom kër dong nga nekk.
Bu la neexee mees.
Man nga def bopp neen, mais taxul mees dagan de. Mees waxtu wu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gis nga Modou Fall, yow la nga jàngoon as néew, la nga jàngoon as néew, bu la neexee mën nga koo fàtte quoi. Maanaam oustaz boo xam ne dafa toog di waaraate ci télé bi alors que li muy wax dara la ci gëmul. Yow xoolal say soxna, say soxna ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi xeesal, ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi meesal, ba pare seeni awra nekk ci biti. Yow nga toog naan da ngay joxe ay leçon de morale, ay leçon de vie, naan da nga yóbbuwaate ci Yàlla. Yow mënoo yóbbu kenn ci Yàlla, mënoo yóbbu kenn ci Yàlla. Gis nga Yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na: atamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitab afala taaqiluun. Ndax yéen da ngeen digal nit ñi ci lu baax, ndax yéen da ngeen digal nit ñi ñaa dem ci lu baax, te yéen maanaam lu baax loolu noonu yéen nekkoo leen ci, ba pare tamit seenu njaboot nekku ci. Wa antum tatluuna alkitaab, te yéen xam ngeen li Yàlla wax ci téere bi, jàng ngeen téere bi, xam ngeen li Yàlla wax ci lu baax, xam ngeen li Yàlla li mu wax ci lu bon. Afala taaqiluun, xanaa yéen doo leen xelu. Lii la Yàlla wax, aaya boobu loolu lay firi: atamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afala taaqiluun. Maanaam ci dégg-dégg bi, bala ngaa digle cangaay day fekk nga set ba pare. Mais yow seetoo naan da ngay digle cangaay, yow say jabar a ngi nii meesu xeesal, seeni awra nekk ci biti ci boppam, Sénégal yëpp di ci teg seen bët. Yow yaa taxaw naan jigéen da ngaa war a muuru, jigéen waroo di xeesal. Léegi yow lan moo tax bala ngaa digle lu baax, lan moo tax sa njaboot ak sa famille, lan moo tax ñoom jiitu wuñ ci ba pare nga tax naan da ngay digle lu baax? Modou Fall, demal nga jàngi, ñun mënoo ñoo teg xel, jàngoo jongoo xamoo dara, ba pare bëgg a toog ci télé bi di kacaw kacaw, bëgg a sonal nit ñi.
Ragal leen Yàlla, kii ngeen di topp nii, wallahi alazim, Yàlla dénk ko xam-xam. Amul benn xam-xam bu leer bu fi wane loolu lan tappale ak bës ak utub xaalis. Xam-xam ji moom ak diine ji utukaay xaalis la ko jàppee. Modou Fall, ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala.